Ngay nijaay, li nga koy waxee, nijaay mooy yaay. Tey nga mayee ki nga xamante ne mooy sa doom di Fadel, ban yëg-yëg nga am?
Xanaa kontaan, li ñu doon ñaan Yàlla quoi, parce que Fadel suñu kanam la juddoo, ñu ñoo ko yar, mu nekk xale bu yaru, xale bu déggal ay waajuram. Waaw, su jëlee si tànk yaayam rek, li warul bett kenn quoi. Waaw, parce que da nga koo jur fu nga war a juree, yar ko fu nga war a yaree. Waaw, noonu la demee quoi.
Tey lan ngay wax ki nga xam ne mooy sa doom di Fadel, nga mayee ko tey muy dugg ci néegu sëy, lan nga koy wax?
Waaw, dama koy wax, dama koy ñaanal avant tout, du ko ñaanal Yàlla na Yàlla def sëy bi am barke, mu fekkee mu ñu ñëpp ñu fekkee ay jëriñu doomam. Dama koy wax daal, benn wax laa koy wax, mooy sëy neexul, sëy neexul, seulement sëy mel nii quoi, soo bis la neexul. Da ngay dégg sa jëkkër, bu nangu kenn dox seen diggante seen sa jëkkër, te sa jëkkër nekk sa xarit. Xam nga fooy dem nga tàggu ko. Waaw, parce que jamono moo soppee quoi, parce que nit ñi dañuy bañ ñaa ñi nekk la ñuy bañ si àdduna bi. Moo tax yow yaa war a moytu, moo war a moytu quoi. Waaw, mu xam sëy ak yéen leneen bokkul, waaye sëy sëy la. Waaw, soo sëy soo taxee jóg, da ngay sëy ba jeex rek, mu jeex.
Te xam ne yaayam dafa sëy muñ ba lii fekk ko fii nag. Donc na tamit aussi déglu ay conseils yu yaayam, xool si ay grand frère am, parce que ñun tamit ñoo ngi si showbiz bi, mais mosuñ si fës fës boo xamante ne wala dugaloo ko si dara loo xamante ne lu ñàkk fayda la. Lu muy def dina ma woo wala woo sama grand frère mu laaj ñu jàppale ko si. Donc dama koy ñaanal rek mu gën a góorgóorlu, jàpp si yam, respecté Ngaaka, parce que Ngaaka wax dëgg Yàlla sigil na ko. Li mu ko defal nii àdduna yëpp teg na si seen bët. Lu si des nag mooy mu góorgóorlu. Ñi nga xamante ne ñoo ngi nag di wax ndax dina yàgg wala du yàgg, defi la mu rusloo leen. Xam lan lañ ko na sëy ba dee. Fadel dañ koo yar comme li may wax, dafa ñëw, sama yaay amul doom bu jigéen, mu ñëw judd si famille bi, fekk fi ay góor kese, ñëpp encadré ko. Te aussi chaque lu ñuy wax rek, chaque jour dañuy delloo suñ cosaan. Moo tax bu ñu demee dëkk ba dañuy kontaan tellement que nu ñuy toppatoowee affaire bi, ñu ay woon culture dëkk bi. Donc nag Fadel tamit aussi, xam nga, bu ko defee lii da ko war a def, daf ko war a def, parce que pël pël la est fier d'être pël tamit aussi quoi.
Ku ëmb 5 semaines, est-ce que dina bellee nii? Nañu bàyyi yàq ko fi, xam nga, nay rafet rek, nay rafet quoi, parce que man xale laa, xamuñu ma, xamuma leen. Yaa ngi dégg? Génn nag Ngaaka, génn naa Ngaaka Blindé un an 2 mois yoo xam ne kenn xamul suñu relation nan la ak naka la. Kon du ma takk tey ñu mën a salteel. Nañu bàyyi yàq bi te ñu ñaanal ma ma avancer quoi, c'est l'essentiel.